Kon mbokk yi, neen ko defee woon léegi rek, kon ñoo ngi ci Wasilatu Rahim. Kon dem nañ ci sëriñ Abdou Latif Jenn ba siyaar ko ba sëñ bi ñaanal ñu. Kon noonu lañ koy defee, daal di dikkaat ci waañ wi, daal ci ànd ak soxna yi, am ay question leen posé. Waaye sëriñ Mouhamad taxaw ci sunu wet, soxna Maam Jaara Mbeng ak soxna Jaara Jenn, kon ñoom ñoo taxaw seen wet. Kon ñu ñëw fii ci waañ wi. Kon sëriñ Mouhamad, dañ lay jox kàddu gi nga am yoo ci jàllale.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin wa xaatima annabiyin wa man ictada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar mbokk internet yi nga xam si ñu ngi bàyyi xel site bi ak di bàyyi xel Majmuatu Silatu Rahim. Di ginnaaw loolu it ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko, waaye may ko fan wu gudd ba lim naal lépp mu matale ko. Bu ñu jógee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu ñëw ci suñu xalifa muy Cheikh Abdou Latif Diène, ma xam si fa lañ jógee léegi. Macha Allah, mu génn fa kàddu yi am solo, ñaanal mbooloo bi waaye gën leen a soññi. Ñu koy ñaanal moom it fanam gudd lool, Yàlla suñu borom taxawal ko, waaye it ak mbooleem xalifa yi xam si ñu ngi ci njenn yëpp ak mbooleem kilifa diine yëpp. Biñ jógee ci loolu nag, ñu ñëw ci waañ wi. Waañ wi ku nekk xam ne am na ñu koy taxawee. Am na président soxna Maam Jaara Mbeng même si moo jiite jigéen ñi. Président bu góor mooy Serigne Cheikh Diène. Waaw, soxna Maam Jaara Diène moom it mu ngi taxaw noonu. Waaw, xam naa yi ngeen bëgg a laajte yooyu lu jëm ci wàllum waañ, ñoom ñoo ciy gën a kii. Incha Allah rabbi taala, question boo leen ci laajee dinañ ci kii. Ñoom it ñu taxaw lool, am pëseef am si dem ba léegi ñu ngi koy waajal. Mën nañu ay at daaw ba ren sax, daaw ba mu jàllee lañ tàmbalee waajal déwén jëm ci ren. Ko xool déwén ak ren xam ne am na ay soppeeku yu rëy rëy rëy, waaye loolu it chaque at mbirum Sëriñ Tuubaa noonu lay demee, chaque jour day gën di kawe rek. Waaw, bismillah, ñu jox sama Maam Jaara.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mouhamad ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko, mu nekk ay leeral yu am solo. Kon soxna Maam Jaara Mbeng, xam naa ni suñu question bi yëkk fekk na leen ci waañ wi, ngeen am pësteef loolu, ñu fekk ngeen taxawal lépp loo xam ne taxawal ngeen ko ci waañ wi. Kon na leen laaj fi mu toll nii, yéen nan ngeen taxawoo gan ñi nga xam ni ñoo fi ñëw ci Silatu Rahim bi, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci wàllu waañ wi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa première question bi nga xam ne moom laay njëkk a répondre nag mooy que ni waañ bi ñoo ngi ci am taxawaay bu baax a baax a baax. Jigéen ñi macha Allah ay jàmbaar lañ. Démb ci ngoon ba léegi ñuy commencé liggéey bi. Aussi tamit waañ bi dañ koo séddale ay xaaj yu baree bari. Am na ñoo xam ne ñoo ngi nekk ci cuisine bi, ñii ñoo ngi ci collation bi, am ñoo xam ñu ngi ci hygiène bi, am ñoo xam ne tamit ñu ngi ci accueil bi, ak ñeneen ñoo xam ne tamit ñoo ngi ñëw waaye accès guñu. Waaw, waañ bi organisé nañ ko bu baax a baax itam, ñoo ngi ci togg yi bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëriñ soxna Maam Jaara ci question yu am solo yooyu. Kon ñoo leen fekk leen ci waañ yi, ngeen taxaw fi taxawaay bu am solo, waaye di waajal gan yi, di leen waajal loo xam ne lu am solo lay doon. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali ni ñoo yéen a ngi ci site bii di Daara Ji TV Mboro. Kon di leen ko bàyyi loo xel, incha Allah. Xam naa ne kon incha Allah dinañ dikkaat ak yéen ci waañ yi ci kanam. Xam naa dañuy doog a ñëw rek, waaye incha Allah rabbi dinañ dikkaat ak yéen ci waañ yi. Kon ba si kanam incha Allah.